Egsi na donc, mais on va terminer. Fi ñuy terminer mooy wàllu politique. Démb gis nañu Ousmane Sonko depuis bërki démb, li ko dal ca Saint-Louis, li dal patriote yi. Donc ñu accusé ki nga xamante ne bi mooy Barthélémy Dias. Ñu ngi wane ci internet bi lot de matériel bi nu nangoo ci ay garde corps am, 71 personnes yu ñu interpellé, yóbbuwaat leen Saint-Louis et tout. Démb itam gis nga réplique bi nga xamante ne bi Ousmane Sonko def na ko ba ne président Diomaye na xoolaat bu baax a baax a baax, parce que lii dootu ko accepté, wax ci ministère de l'Intérieur, de la Justice. Loolu yëpp nga gisaat démb mbirum xaju balcon, noo ko jàngate?
Waaw, mbirum xaju balcon moom xaju balcon la rek. Ndax tey moom wuyu boo ko doonee doon bandi, doon wuyu, du jëfee jëfi wuyu, jëfee jëfi bandi moom ngay defee si saa su nekk. Foo dem na danga fay wane sa bopp. Ousmane Sonko koo xam xam ko ci yar, xam ko ci yiw, xam ko ci patriote yi muy àndal, doo leen dégg dara ci lu ñaaw wala ci ñu lu ñàkk fayda. Kon tey attaque yooyu noonu ñu def noonu, defuñu ko kenn, seen bopp lañ ko def. Waaw, ndax Ousmane Sonko tey bu ko neexoon, dañuy jaawale Ousmane Sonko dafa nekk ci opposition ba tey. Ousmane Sonko fu mu toll nii ñoo faree ci police, ñoo faree ci gendarme, ñoo faree ci lépp. Mais Ousmane Sonko buy génn di def li nga xam ne mooy campagne am, benn jëlul budget état, waaye jëlul dara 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 loo xam dem ci état. Ay garde de sécurité am la àndal, ay nit ñi àndal, ñi nga xam ne ay patriote lañu, ñoo bëggal seen bopp Ousmane Sonko, di dem ànd ak Ousmane Sonko. Kon attaque yii ñu def wan ko ne moom amul fit. Démb gis nañ ko ne fa xaju balcon boobu di mbaw te du màtte, daf ko wonewaat. Gis nga ma nga taxaw ca balcon au li nga xam ne mooy saagam, ñu jox ko police, jox ko lépp, ñu taxaw ci buntu këram def ko sécurité, sécuriser buntu këram. Kon moo lay wane Ousmane Sonko melu na ñoom xol bi ñu am ak yéene bi ñu am di ko bëgg koo teg ci Ousmane Sonko. Mooy la moo tax Ousmane Sonko daa fatt fépp réew mi ñëpp. Ñoom dañoo bëgg di defal réew mi, di génn di xët-xëti ndax réew mi, waaye réew mi dañ leen détesté. Réew mi bëgguñu leen, fonk ñu leen, dégluñu leen. Ki ñu bëgg mooy Ousmane Sonko. Attaque yi ñuy def yii dara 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 rafetu ci. Li jeex na ba pare, le 15 ñu arrêté ko, le 16, le 15 ñu arrêté ko, noppalu, le 17 ñu xëy voté. Kon nag bu ku ci def lu ñaaw wala dara, yow yaa ko fay desee. Kon dafa jot nag ku Ousmane Sonko na ndax na leen wan ne, parce que loolu la ñu bëgg, gat sa gat sa boobu naka taxee wan leen ne carrément ne fu mu taxaw ni moo nekk au pouvoir. Ousmane Sonko dañuy jaawale ba tey fu Ousmane Sonko nekkoon au pouvoir ak opposition, ba tey dañ koy jaawale. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, rafetul lii ñu def nii, rafetul. Li yëfu nit du yëfu politique, ndax Ousmane Sonko dafa am ay nit, mbooloo moo xam ne askan ñoo ko ànd ak moom. Kon tey Ousmane Sonko bu tëboon ba attaqué leen, wala ay nitu Ousmane Sonko attaqué leen, tey ñu ta ubbi seen làmmiñ di wele weleel di wax, nañu bàyyi seen caaxaan yi moo gën.
Allez-y Darmanko.
Bon Bamba, di wax rek ne toujours rek man damay dem à la base, moom mooy le 17. Ku ci nekk da ngaa bëgg ndam, mais ndam li kenn du ko joxe, du oto bu rafet, du li nga doon, du dara. Xam nga ñen ñoo koy joxe? Mooy ñi gaañu ci affaire bi Saint-Louis, ñi nu fekk seen bërëbu liggéeykaay, gaañ leen gaañu metti. Ba tax na il faut ñu xam ñoom li ñu doon, ñi leen ko def, ñu dellu si waat di leen respecté. Vidéo bi xawma kañ la, bëgguma trompé wu, mais bi ma gisee li am ma gis vidéo Jean Paul Dias mu naan ko nduru ma sax sa maam nga nduru. Dama triste, dama triste. Sénégal bul arrêté, foncel. Loolu dama rus, dama triste sama Sénégal, parce que nag il faut ñu ko xam ne Bamba miy toog tey dafa am xarit yu bari yoo xam ne tey jii nekkuñu Sénégal. Mën koo naw nag à partir ci image su Sénégal, opinion internationale. Te Ousmane Sonko tamit il faut mu comprendre ne tamit borom càq du xeex borom baatu neen, niveau yi duñu benn. Su gëmee ne fi ne nii la fa nekkoon 54 % yi bu yokkul du wàññeeku, am na ci loo xam ne bu mu ci topp Sénégal, il est le chef du gouvernement.
Moom nee na kenn amul caq, moom loolu lay bañ a dégg.
Non, kenn amul càq. Ousmane Sonko kan moo ko wax?
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, non, loolu dafa modeste rek. Mais Ousmane Sonko, il faut ñu comprendre que c'est le chef du gouvernement. Il a recommandé le ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice, proposé ko Diomaye, mu nangu ko. C'est pas Diomaye qui a recommandé ces ministres là. Te ñoom tey.
Mais position yi fi mu toll nii bokkul de.
Non, je dis position comme position la.
Waaw kay, xam nga tey jii, kii nekk ci campagne bi, il n'est pas le chef, c'est pas le chef du gouvernement.
C'est le chef de Pastef.
Mais c'est le président du Pastef.
Non, D'accord, mais dama ne dafa am luy passé.
Waaw.
Am lu ñu ju am lu ñu dëgmal. 4 ans 2 mois la Ousmane Sonko war a nekkaat le chef du gouvernement si tout se passe bien. Xëy na am ñu ngi supposé.
Ministre bu mu dàq nga dem de.
Waaw, mais c'est xam nga Ousmane Sonko bu ñu ko dugal foo xam ne man il a toujours été professionnel.
Démb nit mooy wax, mais nekkul premier ministre mooy wax. Maanaam nit da nga koy commencer humain. Maanaam fi mu toll noonu démb, Ousmane Sonko bu génn ci këram nekkul dara di wax ak ki ko tooñ mooy lay waxal.
Mais dafa ŋàññi gouvernement bi démb parce que ah.
C'est ça.
Dafa ŋàññi gouvernement bi.
Non, il a même dit non. Gis nga kii, gis nga nu mu tudd, équilibriste. Non, gis nga Ngone. Ngone, Ngone. Non, gis nga El Hadj Mbaye, man je veux pas que tu sois équilibriste. C'est-à-dire quand tu demandes, quand tu dis quelque chose, tu le dis. Ousmane Sonko démb nit kese la, te dama koy nangul nit gi mu doon, te day am ci nit. Kilifa yi nii kii sax des fois dañuy nekk nit fa sa jabar. Te en temps normal am nga war nga am compréhension ci jabar ak fi Yàlla wax ci jabar ba nga mën koo téye. Kon loolu c'est pas méchant. Mais il a même dit que ne xoolatuma ci Diomaye, je sais pas. Yaa ngi dégg, loolu nit ki mooy wax. Man dama ko comprendre.
Ñun rek lañu Ñun nag la ñuy jàpp.
Ñii ñoo ko yën nar a yóbbu foofu.
Waaw, wax na loolu.
Mais Ousmane Sonko politiquement du seen moroom. Nan waxante dëgg, am na lu ko topp barki de moo Njaay fàtte xaju fi. Donc am na foo xam ne buñ ko fa yóbbu te tamit xale yi bëgg gin ko bëgg war naa mun lu bari ndax ñoom il faut que loolu noonu ku bëggul dégg dëgg rek yaa koy dégg. Xale yi bëgg nañ ko, topp nañ ko. Imaginez 17 jours, si je me trompe pas, ku tëj bi bërëb bu liggéeykaayam te Ousmane Sonko jox ko dara topp la. Ñooñu ngay xool. Actuellement c'est le messie de la politique sénégalaise. Mais buñ koy yóbbu ci fii ñu ko bëgg a yóbbu ci ŋàññ ak nangam, xamuñu ko ci loolu. Donc man foofu laay woo Ousmane Sonko.
Xamuñ ko ci loolu.
Non, soo déggee xamuñu ko ci maanaam discours bi ma dégg démb, man li mu daan wax Macky Sall dafa Waaw, mais discours bi mu daan wax Macky Sall, Macky Sall bi mu daan adressé la parole, da ngay xam ne Macky Sall il méritait ces mots.
Mais Sonko ci gatsa gatsa rek lañ ko xam. Mais Diomaye ne mérite
Mais pas un jàmm Jean Paul Dias bu mu naan munoo yaru ndax sa papa yaruwul.
Ndax sa baay yaruwul.
Sa baay yaruwul, loolu neexut a dégg. Mais man daan naa nangu muy wax li muy wax Macky Sall parce que du saaga. Macky Sall sàcc nga, Macky Sall nang, mais loolu am.
Mais président Diomaye.
Mais attends, le directeur de la campagne tey jii, dégg nga scoop bi mu joxe, 22 immeubles la récupéré yu nu sàccoon. C'est le scoop, attention. Kon li Ousmane Sonko daan wax ci Macky Sall neexoon naa dégg. 22 immeubles la récupéré tey yu nu sàcc, c'est combien de milliards? Kon bu Ousmane Sonko mu daan wax Macky Sall say ministre ay sàcc lan, dafa neexoon dégg. Te tey avenir jox nañu raison. Mais nag bul wax ki nga xam ne presque def na retraite politique ci xotti war ma bi ñu doon wax bu ko tudd. 2 jours ci des ñoom ñu war a wane seen bopp. C'est bien parti, man loolu laa gëm. Bamba.
Xam nga damay man li ma ci yokk rek mooy tey jii nit mën ngeen a bokk benn kër mu jur la te du ngeen bokk vision politique. Vrai ou faux? Parce que la preuve mooy moom ba Jean Paul Dias, ñëpp xam na ni bokkoon na APR, doom ji bokk fële ca PS. Kon bokkuñu woon vision, ñoom ñaar bokkuñu woon parti. Donc mais dafa am loo xamante ni aussi nit kilifa du ko wax, rawatina mu ñu toll fii ñu toll nga xamante ni fi mu toll yëf yi rëb na. Yëf yi rëb na mooy coow mi ngi am, ñii gaañu nañ ci. Kon am na ci loo xamante ni boo ko génnee di ko wax encore, yow aussi yaa ngi gën a wax nit ñi à ce que violence bi am buñ ci reculé, parce que booy taxaw naan ko carrément doonoo ma sa maam nga doon, maamam lan la doonoon ba mu doon ko. Non, qu'on se dise la vérité. Quant à Ousmane Sonko, attaqué na gouvernement bi, attaqué na Diomaye ak ministre de l'Intérieur. Xam nga man bi ma déggee wax ji aussitôt, parce que dama lay wax benn affaire ne la Ousmane Sonko du le premier ministre moom moo dem campagne, mais président parti Pastef moom moo def campagne. Parce que auparavant dañ daan gis tey jii régime bi fi nekkoon, bu ñu daan dem campagne Bamba, dañ daan jël ay mais garde corps état bi yóbbu leen ñu leen di sécuriser. Dañ daan jël oto réew mi lañ daan jël di ko campagner.
Ak xaalisu réew.
Ak xaalisu réew mi. Mais tey jii gisoo loolu ci Pastef. Tey jii ñoom limousine ngay gis ñooy topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yan véhicule lay campagner? Donc loolu dañuy gis ni kon kii dafa am loo xamante ni mi ngi koy dund, loo xamante ni ci biir Pastef képp la yem, mais jëlul alal réew mi wala mu jël ay moyens di ko campagne booyee cotisé.
Booyee cotisé.
Quant à nag li mu wax ci président Diomaye ak li mu wax ci ministre de l'Intérieur, man rupture bi ñu doon woote, man moom laa gis. Xam nga dama ne rupture boobu laa gis parce que tey jii li ma ci dégg mooy président Diomaye mi nga xamante ni mooy njiitu réew mi, protégé wu ko moom Ousmane Sonko. Protégé wu ko. Parce que bu ko protégé woon tey jii.